Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a tedd, nuyu bu yeyoo yelloo ak barab bi, nuroog te dëppoog yitte ji ñu am ak pas-pas bi ñu am ak fulla ji ñu am ba taxawal lii. Nuyoo boobu Yàlla na toll noonu, te lépp nu roote ko ci pas-pasu ak yitte yi sëriñ bi. Kon loolu kawe na ba xel mënu koo daj. Yàlla noonu Yàlla defal yitte ju kawe noonu ci bés bii tey. Noo ngi nuyu sunu sang yi fi teew, te sëñ bi doon wax léegi, ñoom ñëpp wax na seen tur, nuyu leen, siyaare leen. Muy Baye Cheikh Mbacke mi toog ni maam Cheikh, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di jaarale ziar bi ci moom, di siyaare sëriñ Cheikh Abi, sëriñ Abdoulahat mu sëriñ Cheikh Abi, di siyaare sëriñ Saliou Mbay mi doon jàng sànq ak ñi doon jàng xasida yépp, sëñ Sëy Male. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare waa daayira bi, di leen xamal ne jotaay bu am valeur lañ toog, jotaay bu kawe ci Yàlla lañ toog. Jotaay bi nag li ko couleur mooy yar bi fi am ak teggin yi fi am, waxoon naa ko fi daaw. Jotaay saa boo fa duggee gis fa yar, gis fa teggin, gis fa yiw, na nga xam ne Serigne Touba sorewu fa, yonent bi sorewu fa, Yàlla sorewu fa. Ndax ñett ñooñu foo gisul teggin, gisoo fa yiw, gisoo fa yar, na la wóor ne lenn seen lenn nekku fa. Kon nanu yiw ñun ñëpp, te ami teggin ñun ñëpp, te yaru ñun ñëpp, mooy tax a jege sëriñ bi. Kon ñu sant leen ci bu baax, di ñaan Sun borom mu nangul nu ni mu nangule sëriñ bi ci nangu sëriñ bi. Di nuyu magi taalibe bi yépp, di ziyaare góor ñi ak jigéen ñi, di leen xamal ne jotaay bii dafa am ahamiya, importance bi mu am sax xel mënu koo jàpp. Jotaay bi ñu toog nii kawe na lu bari lu nit di def ci Yàlla, te dinaa wax lu tax. Ndax luy bëggal ruuwu nit, di bëggal xolu nit, di defar xelu nit, di defar jikkoom, di ko marale ak boroomam, lépp jotaay bi ëmb na ko. Xam ma ndax dégg ngeen li ma wax. Lépp lu nit soxla ci lu war a defar ci boppam, jotaayu Sëriñ Tuubaa yi mën na ko defar. Ndax alquran lañ fay jàng ak xasaayid ak turu Yàlla ak waxtaane màggug suñ borom ci biir li mu defal Sëriñ Tuubaa. Jotaayu sëriñ bi yépp loolu la. Kon nag jotaay bi mën na lu ne. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jëkke nag ci sant gi ak ngërëm li Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tey xeetu ndimbal yëpp ak xeetu tegtal yi tax a jëriñ yëpp àdduna ak àllaaxira, Yàlla na fi yàgg. Waaye diggante bu gàtt bi mu fi toogee, lim fi tegtale ci wàllu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Lim fi wone ci fu war a nit teg, nit war a teg tànkam ba am ngërëmal boromam, kenn xamul nu mu toll. Kon noo ngi ñaan mu yàgg fi, nu yàgg feek moom te ndigalam ñor nu. Ngërëm li ko Sëriñ Tuubaa di gërëm, Yàlla na ko ànd ak nun. Mu mel ni nag dafa am loo xam ne yàgg naa ko wax ne nañuy góor góorlu te xam ne wax ji bari na, xel yi dafa tinkiku, xelu nit ñi moo tinkiku, xol yi tinkiku, làmmiñ yi tinkiku, tànk yi tinkiku. Fu ne la tànk di jëm, fu ne la làmmiñ di jëm, fu ne la xel di jëm. Yooyu yëpp nit ñi yaratuñ ko. Li xew ci jamono nag looloo ko andi. Nga xam ne li yàqu bari na, te defarkat yaa ngi defar rek, waaye li yàqu bari na. Ndax li ma doon wax sànq rek, am ku ma ne sëriñ bi toog ne ma dégg naa nga ne sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu mer. Mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam ne ji ku sàmmul sa bopp, ku sàmmul sa bopp ñàkk Yàlla ba faw, ñàkk sëriñ bi. Ndax li nga xam ne moonu wër lépp, li ci ëpp lu ñuy tàggaleeg suñu pas-pas ak suñu yitte ak suñu ngëm la. Kon nag nañu góorgóorlu ñun ñëpp bu baax te xam ne sëriñ bi moom lépp lu nit soxla àdduna ak àllaaxira liggéeyal na ko Yàlla ba am ko. Sëñ Seye ngi wax sànq bayit woo xam ne dama am bayit wu ko ñur: jihaadiyantaha wa tajri raabixu waliya laa yaxsidu kalbun naabixu. Xam nga wax nga bu mel noonu. Waaw, benn la. Xam nga Sëñ Tuubaa lu tax lu mu wax waxaat ko téeméeri yoon? Xam ngeen lu tax? Léeg-léeg da ngeen di defe ne day répété, fekk day bañ ñu defe ne la daloon nitu Yàlla ya da ko dal. Dañuy xaalu wax loo xam ne bu xaal bi reesee ñu ne waxuma ko woon. Loolu lay bañ de. Moo tax léeg-léeg nga gis bayit yoo xam ne benn baat moo leen di wuutale te baat ba boobu ñoo bokk maanaa. Masalan bu ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini Yàlla, ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma xaalatin saluhat bi diini Yàlla. Loolu da koy def lu bari.
Moo tax bayit yi ma wax ak yi mu wax benn la, waaye def ne jihaadiyan taha. Na murit yëpp déglu li may wax, nañu moytandiku réseaux sociaux. Ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal. Ab murit daa war a ne ci boppam, tal boppam, tal sëriñ bi ba du tal keneen. Nañ waxante dëgg. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor sama sëriñ nee na ma kenn mënul ku wax nga ne man lay waxal, loolu ak ndox la. Ku wax dangay seet ndax yow lay waxal, bu waxee yow nga jëfandikoo ko, su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal. Jihaad yéen taxa dafa mel ne dana yéen murid yéen laa waxal, sama jihaad jeex na, man lu ma doon liggéeyal Yàlla mat na. Jihaad yéen taxa. Léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabixu, li ma jaay Yàlla yëpp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice, maa ko moom. Bisimilah. Loolu booba la woon, waaye ndekete gis na lii di ñëw. Borom làmmiñu rëy yi, borom làmmiñu dang yi, ñi nga xam ne jëfaluñ Yàlla dara te lu waaye wax ñu weddi. Xamoon na ni ñu ngi ñëw, mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naabi. Xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jublu, baw rek la ñu liggéey. Dégg ngeen wax kalbun la wax de, nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci Yàlla, ndax xaj mënta weesu li Sëriñ Tuubaa daj ci diine. Benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñaaw ak xaje rek la. Nañ waxante dëgg, saagaw ñu nag, bu kenn defe ne dana ñëw di aaru di saaga. Sëñ bi moo ne kalbun naabihu, ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ Njaga la mu wax keroog. Sëñ bi moo ne wala ya laa yaxsudu kalbun naabihu. Léegi yéen ñi dégg tubaab, nu ko tubaab waxe? Le chien aboie. Waaye wax leen ko ci kaw, le chien aboie, la caravane passe. Loolu la Sëñ Tuubaa tënk foofu. Kon bu nu amati soxla ci werante ak kuy wax, ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice am, jihaat na ba jihaatam jeex, mu ne xaj yi baw duñ ma jublu. Ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd mi. Bawukaay yi gisoon na ko Sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam judduñu, gisoon na ko. Moo tax Cheikh Ibra Fall noonu na Babul Muridina mag Sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am nañu ñëw ci ginnaaw. Sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax ne am nañu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni, waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa àgg. Sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm, bu la fa fekkee du baax. Kon nañu noppalu ci wet googu. Sëriñ bi tamit darajati billantihaa in yarfau wallahu lii billantihaa in yanfau. Léegi ñaar yooyu bu ci suñ yoon nekkati, te ñun ci lañu nekk di wax darajati sama daraja billantihaa in, man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk, day yéeg rek. Xam nga loolu du suñu mbir, ñun mbiram ak Yàlla la. Kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul loolu. Ñun nañu gëm li mu wax, darajati billantihaa in yarfa, sama daraja day jug si dootul taxaw. Wallaahu lii billantihaa in yanfa'u, sama ndimbal ak Yàlla dootul dakk mukk, Yàlla daf may dimbali ba bés penc. Kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam, loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane. Li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom. Darajaam jooju di jóg, nu ñuy def ba mu jógaale nu. Ndimbalam loolu mu dul tàggoog Yàlla, nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu mooy fulla. Waaye weranteeg tontonteeg saaganteeg yooyu yëpp, murit daf ko war a weesale boppam. Ndax bés bu set, bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbalee lu ne ñu di ko wax, te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat, lu ko raw a ngi ñëwaat. Nga Masaalikul Jinaan bi nga gis, Lu ko raw junni yoon a ngi ñëw. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi. Dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax. Sëñ Mat Lamin ko amoon tawféex ci sëñ bi la di ko bës. Sëñ bi ne ko: Ahmadu, xam nga lu ma yor? Xam nga lu ma yor? Mu ne ko: déedéet Mbàkke. Mu ne ko: li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, maa ko yor. Li Yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwuma man Yàlla, loolu jox na ma ko. Daane ko: Ahmadu, benn jaam tëwuma. Moo tax cëppi cëppi jeeg wax jeeg lappi lappi bi xamuñu sëriñ bi. Moo tax nee na benn jaam tëwuma. Ahmadu, bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw, man maa ko soxlawul. Léegi ku ngeen gisati muy mbel mbeli, xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg, sëñ bee ko soxlawul. Daal di wax ne ko: Ahmadu, ku ma soxla nga fanaan si fii, benn jaam tëwuma. Jaam la wax de, benn jaam tëwuma. Sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko: Yàlla na fi yàgg te wér, maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim. Malayka yi de, sa maam nee na dañ koo bëgg bëgg goo xam ne amul ndog, du dog. Xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen. Waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn nu bëgg ñoom niñ ma bëggee. Nee na ñoom niñ ma bëggee amul, du dog. Maanaam nee na du dog, malayka yi noonu lañ ma bëggee. Ma ne ko: Mbàkke de, man bëgg-bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee. Mu ne ma: xaaral ma wax la lu mu wax. Sëñ Moussa Xasida ne ma: xaaral ma wax la lu sëñ Tuubaa wax. Nee na yéen nit ñi ñëpp, ñun ñëpp la ko boole, da ngeen ma bëgg te xamu leen ma. Malayka yi nag bëgg ma te xamu loolu lu wutale ak ñoom. Yéen da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malayka yi bëgg ma te xam ma. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi, bu ñu nekkati ci débat yu stérile yi tubaab yi wax, nga xam ne du jëmee as gor fenn. Dama leen di wax benn baat ci tubaab te sëñ Tuubaa moom la symboliser: l'idéal d'élégance et de moralité. Maanaam la gën a kawe ci élégance, nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam, sëñ Tuubaa ko incarné. Et de moralité, moral fi ko sëñ Tuubaa yóbbu, moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit, fi ko sëñ Tuubaa yóbbu kenn mësu ko faa yóbbu. Moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon, jullit yëpp am ko, ñu baax ñëpp am ko, mu résumé ko moom kenn nekk. Moo tax mu ne ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin. Fu ngeen mës a dégg ngërëmal Yàlla toxoo na fa ñëw ci man. Bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Tuubaa te ngërëmal kooko ngi ci biir ngërëmal sëñ Tuubaa te xamoo ko. Moo ko wax de: ya ummuni ridwaan min kulli wijhatin, wet gu ngeen foog ne Yàlla mës na faa gërëm nit, ngërëm loolu toxoo na fa ñëw tàbbi ci sama biir. Ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin moo ko bind. Kon nañ leen góor-góorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp, idéaux yëpp la symboliser yiy jariñ. Kon mën nañoo tàmbali ci moom, yem ci moom, ndax lépp luñ lay réyalal wala di la ko duufalal wala di la ko won, loolu mu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi nag loolu la waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ne ko: waaye Ahmadu, yoon wi noppi naa ci. Dégg leen baax li may wax: Ahmadu, yoon wi noppi naa ci. Dama ko def ni njaago buy ràbb ay soram, seet sor yi ma bëgg ma ràbb, denc ko, yi ma soxla ba bis pénc ràbb naa ko denc ko. Damay jekki-jekki rek génne benn sor tàllal ko, ngeen naan lii fu mu nekkoon, fekk maa ngi denc yeneen sor. Noonu lay def ak yéen ba bis pénc. Masaalik mi xam nga sor la boo xam ne kenn xamul fu mu ko ràbbee woon.
Boobu sor garaaw na de, fi ne coow li bari na de. Soru njaago boobu, hey, balaa ko kenn di woddoo da nga wax lu set. Kon nanu dellu si wat suñu xel te réglé te doon ay nit ñu nite ni Sëriñ Tuubaa ak ñamu yaroon ak ñamu dimbali woon, nañu nite woon ak nañu dale woon, nañu tàmbale woon ci sëriñ bi yem ci moom, nañ def loolu. Bu ko defee sëriñ bi dafa am lu mu bind, maa ngi koy wax keroog ci benn jotaay. Dafa ne zaadat niyal baaxi masarratan taduum fii suurati lanfaali habasal karim. Xam nga gars yi, maa ngi leen di wax, Yàlla amul démb, amul tey, amul ëllëg, yéen xam ngeen. Sëriñ bi wax na ca njaareem ne su ma jëkkoon a ñëw, Alxuraan lu muy joxe misaal ci man la ko joxe. Kon nee na di ngeen gis ba tey waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana, moo ko wax de. Nee na kon may fes dell ci Alxuraan bu ma jëkkoon a ñëw yonent ne kon Yàlla lu muy wax du tudd kenn, danaan waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba, dem leen xool la Ahmadou Bamba jëfoon mu jeex. Innahu kaana, nee na kon man rek ngeen di dégg. Waaw, waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana. Nee na su ma jiitu woon yonent yi, man rek ngeen di dégg ci Alxuraan. Bu ko defee la mu waxoot ne zadat niyal baax yi day yokk masaratan tadduum. Nee na Yàlla nee na dinaa la yokk ak mbégte ba faw te dootu tàggoog moom, sa waa kër dootuñu tàggoog moom. Ñu ne ko waaw, luy mbégte mi? Déglu leen nag li may wax. Luy mbégte mi? Mu ne fii sóoratu Lanfaal. Dem leen ci sóoratu Lanfaal. Sóoratu Lanfaal bi mu wàccee yàgg na. Ndekete moom li muy wax mbég mooy nattu Yàlla lay wax mbég moom. Loolu moo tax bis bi muy dem ci géej gi mooy màggal gi, waaye du bis bi mu dellusee ci géej gi. Moom li ko wuutaleeg ñi fi Yàlla yónni woon ñëpp, moom nattu mooy mbégteem. Mu ne dem leen ci suuratu Lanfaal ngeen xool ko, di ngeen gis mbégte mi ma am, te mbégte mi mooy nattu yi ma Yàlla teg. Nga dem ci suuratu Lanfaal xool ko, gis ne Alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa saytoo ba àdduna sosoog léegi. Xam nga sunna am na ñoo xam ne dañ defe ne boo amee sikkim bu gudd rek fuddan ko ñuy wax nga naan sunna. Yooyu sunna du dara, dañ waxante dëgg rek. Wala nga sol tubéy ju gàtt ne sunna la, wala ngay julli di ŋarale say tànk ñu lay wax nga naan sunna la. Yooyu dafa yomb. Sunna am na ci yoo xam ne yomb na yombaay boo xamante ni bii daanaka taxul ñuy wax sunna. Sunna dëgg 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 mooy nga rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfan. Waaye nag gaa yi sunna bokkuñu, boolewuñu ci nattu yonent bi. Sëñ Moussa Sall mu baax mi nee na gaa yi ko ci ne Yàlla na nga dund 63 ans ni yonent bi, mun la déet saa waay dolli léegi nag tuuti. Nee na koo ci ne dundam du ko bëgg a dund, daana gas ay pax, daana sàmm ay gàtt, daana yenu lu ne, daana ko def, te ñi koy roy fii sunna yëpp kenn du ko ci def. Te loolu Cheikh Ibrahima roy. Kon Cheikh Ibrahima ni ci sunna dëgg dëgg buñ koy wax. Waaw, ndax yooyu yëpp yonent bi da ko naan def di sàmm ka. Léegi nag ku jóg da ngay wut mbasin bu rafet tagal sa mbaxana ne loolu muy sunna, naan fii la sunna dëppe. Fan la dëppe? Sunna mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Loolu mooy sunna. Yonent bi is yamkuru bika lazina kafaru. Ah, boobu gars yi ñemew ñëw sunna yooyu de. Xam nga sunna yi, benn waaye gis naa ko mu ñëw ci benn dibiteri ne waa ji lakkal ma foofu. Mu ne ko foo bëgg? Mu ne ko fi yonent bi gënoon a bëgg. Mu ne ko moom loolu boobu sunna yomb na. Yonent bi bëggoon ne épaule xar rek ngay dem lekk sa xar ba tëdd naan sunna. Xam nga dañuy fontoo nit ñi.
Sunna dëgg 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 buñ koy wax mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer yi daañ la fexeel. Sëñ Tuubaa ñëw ne maa ko roy ci loolu. Li yusbituuka, danañ la tëj. Biir dundam dañ koo tëj. Ci résidence surveillée sax la génne àdduna. Li yusbituuka ji kon bu ñu seetee sunna yëpp, kan moo ci roy yonent bi? Benn borom Tuuba moo roy li yusbituuka. Alxuraan laa leen di wax de. Li yusbituuka daañ la tëj. Yéen kaso Ndakaaru bi dégg ngeen ni ko sëñ Sambay nett la, nee na kenn ci waa ahlu barsax moo ko wax ne ko dañ ko liggéeyal ak ay ràbb yoo xamante ni yi ràbb yi dañuy daje, ñu samp ay ràbb. Waxuma dara, waaye waxoon naa leen ne sëñ bi ràbb yooyu ñoru ko. Li ko gënoon a naqari ci néeg bi duñ ko wax nit ñi mooy xet bi ak sobe si ci biir. Xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa xet bu naqari ak sobe la gënoon a bañ ci kaw suuf. Boo doon daggat yaram moom it du ko yëg. Waa gisoo ba ñu fexe ba ñu xam nga dañ daan jël ci àdduna ñi gën a yeewu ci àdduna, gën a saay-saay, di leen étudier loo sëñ bi tubaab bi. Bu ko defee ku def sa rapport ne nañ ko fexeel lii ba xam rapport yu jóge fu ne ci monde bi, def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii, def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii. Am ci koo xam ne ne leen da ngeen di fexe ba mu ne ci néeg rek ngeen dugal fa jigéen mu def ne ko ndeyam juróom, yéen yi ngeen koy def naqariw ko loolu bu ngeen ko ko defee da ngay xool loolu. Xam nga moom ba ndaw si ne sarax ci néeg bi rek la jël xalima gi wiccax ko, mu soppi ko mbott mu dëpp nekk ci liggéeyam. Ndax xam nañ ne loolu ci lim gën a bañ la bokk, gis lu naqar Yàlla, xam nañ ko. Bañ ñëwee laaj ko ko dane dippar ñu leen këll bi. Loolu dégg ngeen ko ba tey. Wax naa keroog ci ñoom waxtaanu sëñ ñoom sëñ Abdou Mbaye, ma ne am na kilifa gu ma nettali ne ma sëñ Touba am na soxna soo xam ne da ko mas di nettali ay nattoom. Nit ñi xamuñu ne sëñ Touba kii mu ëpp li mu waxtaanal ci suuf jigéen la. Moo tax jigéen ñi loolu lañ leen war a wax. Muy soxna Faati Ja. Am na soxna su sant Amar. Sëñ Touba mas naa wax ci moom ne bu doon góor moo mook Cheikh Ibra ñooy tolloo daraja ci Yàlla. Dañ ko waxee Cheikh Ibra mu ne ah moo tax jigéen la. Dégg nga sëñ bi ne ma de bu doon Cheikh Ibra ne moo tax mu ne jigéen. Nga xam ne sëñ Touba amoon na jigéen ñoo xam ne kattan gi ñu yoroon ci Yàlla. Xanaa xamuloo ne Sëriñ Moussa Ka wax na ne maam Cheikh Anta ku am doole ci Yàlla la. Fu ñu ko gis noonu kattan gi mu yor ci Yàlla sax nit ñi xamuñu ko. Waaw, nee na Cheikh Ibra noonu na tuutee tere walliw du am ci ko suuf, waaye Cheikh Anta de walliw la. Cheikh Ibra neen tuuti kon walliw du am. Sëñ Moussa Ka nee na mboolem seex yu mag yi ku ci masaan bëgg génn àdduna bi sëñ bi laxoo, bu la sëñ bi woo maam Cheikh Anta ngay gis. Mag ñi dañ ko xamoon, dañoo mbaa gise ko maam Cheikh Anta nga ne déedéet, ñu ne kon de yaa ngi fi indi. Xamoon ngeen loolu. Am na fonction yoo xam ne ci yoon wi neexu la wax de. Maam Cheikh Anta ku sëñ Tuubaa daan woo moo lay feeñu ne la kay wuy sëñ bi nga tàggu sa waa kër. Sëñ Moussa Ka daa tëdd ba guddi maam Cheikh Anta feeñu ko ne ko kay wuy sëñ Tuubaa. Moo ko bind de. Nee na mën a teg ne ah loolu de moom jeex na kon. Waaye nag xaaral ma daw ci koo xam ne kii ku jege sëñ Tuubaa wax ko mu waxaat mu wax sëriñ bi mu bàyyi ma fi. Xam ngeen ku Ku sëñ Musaa Ka dem, soxna Fat Jaxate ndeyi sëñ Saaliw, parce que sëñ Tuubaa ci moom la dem, ne ko ni nga jege sëñ Tuubaa gisuma ku ko jegee noonu. Te maam Cheikh Anta woo na ma, mu ne ko bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam. Ndey sëñ Saaliw moo tax ku la man am na fu mu la mane bu yàgg te yëgoo ko. Meloom wii xam nga ne du neen de sëñ Saaliw. Meloom wii am na fu yëpp ah waaw moo ko ne bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam. Sëñ Moussa nekkaat na fi lu yàgg. Bu ko defee sëriñ bi am na soxna sum doon waxal, ne ko xanaa xamoo ne nattu yi àgg nañ ci def ma nii ñu daan def xarum tabaski, bëgg ma ko def. Soxna sa nag sëñ bi àggalewul, mu yuuxu ca kaw, sëñ bi noppi ba nit ñi dañoo daw song kees gi di seet ki yuuxu lan lay yuuxu. Boobu la sëñ bi gëj a wax ak moom, xam ne attanul yenn yi. Kon sëñ bi lim daj ci lislaam li yusbituuka sunna soosu fu ngeen taxawati bu boo leen ne li yusbituuka, gaa yi nekkoon fii ñu leen di laaxal ak di leen dëxinal ñuy lekk ba suur, bokkuñu ci li yusbituuka. Am na ñoo xam ne mosuñoo génn seen kër fanaan fenn te Yàlla tax. Ko ci wax rek ne ko waaw li yusbituuka sa waa ji roy na ko. Kenn rek fi dëkk ci kaso yi ba wuy ji borom, te teewul lim defal Yàlla kenn def. Beneen a ngi ñëw aw yaxtuluuka. Sëñ Saliou de yaa doon wax naa alxuraan bi ah noonu baax na de, ku baax booy wax ak nit ñi wax leen sëñ Tuubaa alxuraan yi kese la, génn ko aw yaxtuluuka wala fuñ toll daañ la jéem a rey. Te yonent bi mu ciy roy sax, yonent bi amoon na ay diggante kenn jéematu koo rey. Xam nga lu tax? Wallahu yansimuka mina naas, Yàlla dafa ne musal naa la ci nit ñi, bu la kenn gardé. Yonent bi libre di dox, waaye moom loolu sax amul. Nga xam ne ba nim fi jógee bés bu set nasaraan yaa ngi natt nuñ ko rey. Xeetu rey yi nga xam ne jéem nañ ko ko rey, kenn xamul nu mu toll. Aw yaxrujuuka wala ñu génne la, loola waral suñu bés bi. Yaxrujuuka jooju moo andi màggal gi. Wala waxati ne ko màggal gi aw yaxrujuuka jee tax safarul xuruji moo tax bi mu génn la màggal ngir màggal aw yaxrujuuka. Ñun ñu ngi dëgg dëgg ci sunna si yonent bi li ñuy def. Waaye nag li ci neex mooy wayam kuruna, danañu fexe, waaye wayam kurullaahu wallaahu xayrul maakirin. Danañu fexe, Yàlla fexe, waaye mujj mujj Yàllaay fexekat bu mag. Moo andi li Yàlla rek a mën a fexe, te sëriñ moom la àndaloon. Gis nga ñaari xasida yi, fataxa ak inna Allaha maana, xam nga ñoo bokk aaya biñ nekk ci alxuraan. Inna Allaha maana ak faxat nasarahullah ñoo bokk fañ nekk. Te loolu bi muy dem ci géej gi, xamuñu ne yoonu géej gi yëpp, man gis naa fu sëñ Tuubaa bind ne dundam yëpp mu tàmbali bi mu ganee jamono mu bind ko moom sëñ bi. Ndekete suñ borom da ko joxoon calendrier ne ko sa dund sàngam, waxtu sàngam ba waxtu sàngam, na nga won ñëpp ne aaya sàngam dëgg la. Loolu mooy sa dund, waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam, waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam. Nee na xam ngeen aaya bu mu mujjeeg suñ borom lakum diinukum waliya diin. Nee na mu wanal nit ñëpp ne ñu ngi seen diine, waaye nekkal sa diine bu la ko kenn xañ. Mu nekk résidence surveillée, kenn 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 mënu ko tàggaleeg li mu bëgg a defal Yàlla. Te fu ne jaar nañ ko fa, bu ñu waxee rek mën leen lakum diinukum waliya diin. Nee na aaya boobu man dong maa ko jox cër bi ci war. Ilaa tansuruhu ah faqad nasarahullah.
Nanguwu leen ko dimbali de. Loolu nag wax la, waaye Yàlla dimbali na ko bu yàgg. Faxat nasarahu la moom la woy fatax fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaati sayara ridal mudimal bushari. Gis nga ci benn phrase Sëñ Tuubaa dugal ci ñetti négation ngir dëggal li may wax. Lam, lan, xattu, awdu. Benn waaye bu xaw ma lu mu doon naan sëñ bi déggul arab. Danga may xoolal façon xeetu nit ñooñu nga xam ne tey jii buñ doon jàngalee école négation yi am ci arab rek dañu war a bind fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura, daan ne élève bi jàngal bayit bi, négation yi ci arab a ngi jeex na. Te xam nga lu tax mu woy fataxa? Ilaa tansuruhu faqad nasarahu llah. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar. Sun borom ne nanguwu leen ko dimbali, waaye Yàlla dimbali na ko. Moom nag Sëñ Tuubaa dafa am beneen dundin bu mu dund. Faqad nasarahu llah dafa nekk ci diggu liggéey bi ba mu yàgg, Yàlla téye mbooleem lu mu ko doon xamal. Nee nañu sëñ bi am na diir bu yàgg boo xam ne moom nit ñëpp a yem, xamul dara ci Yàlla. Waaye nee na diggante boobu jaamu naa fi Yàlla jaamu goo xam ne kenn mësu ko jaamu. Ci diggante bi ma Yàlla téye lépp, wonuma dara, di ma seetlu. Nee na booba nit ñi maa ngi ñooma yem, dara dara xamatuma ko ci Yàlla. Yàlla nëbb ma lépp di ma xool. Ne diggante boobu jaamu naa ko fi jaamu goo xam ne ba may may sax jaamuwuma ko noonu. Nee na suñ borom bég na ma fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu lan yura liman xayaati sayara ridal mudimal bushari. Ubbi ko ubbi goo xam ne gi kenn mësu koo gis te kenn dootu ko gis te du am bu mukk. Waaw, ci biir aaya boobu xam nga de aaya bi day wéy kafaru saa nis nii ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo ka ko ñaareel wa is huma fi gaari wa is yaqulu li saahibi laa taxzan inna Allaha maana fa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Alxuraan bi ñu lawte lawte jëmm yaa ngi nii. Waaw, nit ñi nag dañ koy liir bañ ko génnee moo waayam la. Moo tax Cheikh Ibrahima ne ah sëñ Bamba, ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom waayam ji ci xunt lañ nekkoon, maag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon. Ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent, fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéeyal. Xamoon ngeen loolu. Waaw, Cheikh Ibra ne ñun nëbbu ñu woon, waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu, mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane. Waaye lu mu wax kooku laa taxzan inna Allaha maana. Aboubacar Sadiq la wax loolu, bul jàq bul tiit, Yàlla ngi ànd ak ñun. Mu ne ahbabtu rabbal alamin maa allamini wallamin wan xaada zikruhul amin bi kalkali wa jasadi. Ndekete noonu la Yàlla di ànd ak nit. Soo bëggee Yàlla ànd ak nit, soo bëggee Yàlla ànd ak yow, ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom. Bëgg Yàlla rek la ñuy ànd ak Yàlla. Ma allamin wallamin. Alquran ñëw wan xaada zikruhul amin. Num la joxe alquran mu ne bi kalkali wa jasadi, man alquran dafa jaxasoog sama xol, jaxasoog sama jëm. Léegi waaw, amin yi de, waaw, bokkuñu firi di ma allamini wa lamin wan xaada zikruhul amin.
Sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril ak Alxuraan. Waaw. Jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Ma ngay roy yonent ba tey de, ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne gisu leen ko. Mu ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru, mooy wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de. Xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu. Ah, waaw, nit ñi xamuñu ne sëñ bi mooy Alxuraan. Waaw, fa ayyadahu wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Yàlla dimbalee yonente bi ay armée yu kenn gisul. Mu ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru masiri ma al axyaari billahi rafiqi ahlu badrin. Ñu di ko dégg. Kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ba fi yonent bi jógee moo ko doon nag. Wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla. Benn jëmm ak tuutaayam, yorul ngànnaay, yorul dara, yéeféer yi yor kattanu àdduna bi yëpp, mu suufeel leen, yëkkati drapeau l'islam ci kaw. Ayyadahu bi junud wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya. Xoolal noonu mu toppee Alxuraan doon ko xarfan bi xarfin, ndax sëriñ bi mooy Alxuraan, sëriñ bi mooy hadiis. Xanaa xamuloo ne danay faral di wax ne man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiis yu baree ngi fi, ñi jàngam koy gis, waaye hadiis yi mbubb la moo xam ne Sëñ Tuubaa rek la jot, ñu far ci màndu, duñ ko wax mukk. Te yonent bi moo ko waxoon de. Limaamu Chazeli yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi, wax ma ko. Ne ma defe noonu tur la may wax, mu ne ma man jaala daara laaxirati nasba aynihi wa laqiyani kitaabuhu mutahiran min azunub man taraka dunya waraa zahrihi la jëkki. Mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet wi, man ka nga xam ne taraka dunya waraa zahrihi, dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna sànni ko ca ginnaaw, faale ko àdduna topp ci ginnaaw di yappar yappare. Mu ne ko kookoo ma gën a jege ci gaa yi. Aqbaltu dunya ilayhi xablu. Waaw, yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeet bi mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna ba noppi àdduna du ko laal fenn, du ko jëlal dara, du séq ak àdduna dara, te ci àdduna lay defee li muy def. Loolu yombul de. Man taraka dunya waraa zahrihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi. Mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira. Foo ko fekk àllaaxira lay dund. Gisoo ko nii, boo ko gisee néew lay nuru. Xanaa xamoo ne sëñ bi colom geeg nii muy def yëpp waajal wuy ji boromam rek la. Xamuleen noonu la jublu ci lenn lu dul wane ne man fi sama bët tege mooy wuy ji sama borom rek, waaye nekkuma fii ngeen ne. Mu ne wa laqiya ni kitaabuhu mutahhirun mina zunub. Kooku rek mooy ñëw fii ci man, du andiwaale benn bàkkaar. Tuuba liman baata xaajan wa asbaha gaaziyan rajulun masturun zu iyaalin Mutaaffifan xaani an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aazuna haajuuna fi sabilillahi azza wa jalla. Yonent bee ko wax. Tuuba liman baata xaajan. Gaa yi dégg ko, jàng ko, kenn yënguwut, kenn tontuwul ci loolu. Am ko ne man la bind ko ci bismillah ik fi nii Tuuba liman baata xaajan. Tuuba ko koy moom ëllëg baata xaajan, guddi gu ne day aj Màkka. Ñu ne waaw, loolu nag moom mën a demee nag, aj Màkka am na waxtu, am temps, am jamono. Moom mu ñëw ne suñ bi razax, mu ñëw ne suñ borom ca ikfi nii razaxtanil xajja tayyan anta muxtadirun maal jawaari wa zawri fii ka Yàlla. Yàlla yaa ma wërsale gale aj ci taxañ taxañ, dangay taxañ temps bi, taxañ espace bi, ma aj Màkka, nit ñi soog a yeew. Te ñu ne demul Màkka kat, te moo ne razaxtanil xajja tayyan, Yàlla wërsëge nga la nga ma aj ci taxañ, te pourtant nee na demul. Anta muqtadirun, waaye nag mu bëgg dimbali nit ñi ne Yàlla yow yaay borom kàttan gi nga xam ne mën nga lu ne. Bis bu set bu la neexee muy waxtu aj Màkk, bis bu set ma aj diir li mu fi nekk, guddi gu ne aj na. Tuubaa liman baata xaajan, te baatu Tuubaa kat la addis yooyu yëpp tàmbalee. Waaye man ba ma dalee déglu rajo Sénégal ak rajo yi ba tey, addis yooyu tàmbalee Touba xaw a mat 20, mosuma jee gis ku ci wax benn, ndax baatu Touba bi ma leen xaw a gêné. Mu ne wa asbaha haasiyan. Gis nga kooku bëccëgam yëpp day jihaat ci yoonu Yàlla, du yendu benn bëccëg bu mu amul martaba ko jihaat ci yoonu Yàlla. Xam nga ku bind ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimul halim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jihaat mënul weesu loolu. Maa ngi giñ ci Yàlla ne bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul, sama yëngu ak sama dal yépp, buñ leen nee ana Xaadimu Rasuul, nee leen maa seydina Muhammad, yem leen foofu rek, ma nga ànd ak yonent bi. Si asba xaasiyan, mu ne rajulun masturun, góor gu Yàlla sutural la. Ndaw sutura su yaatu, xool ñim sutural ni mu toll ba ci ñun ñii. Waaye sëñ Bas Baara newoon na ma, sëñ Bas Baara, sëñ Basiru mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa newoon na ma, Njaga, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ñett yi kenn fekkuma ci, ku war a judd faatu ma fexe ba nga gudd fan, ak koo xamante ni kii dafa waroon juddu ba faatu du am wërsëg, ma fexe ba muy dimbali. Xanaa xamu murit yu bari ñu ni wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor, moo tax gaa yi xamuñu fu ñu jëlee xaalis. Benn waaye gis na murit yi sànni xaalis ba mu yàgg, mu ne ñii daal est-ce que xaalis bi ñu yor sax baax na? Mu ne ko donc ko mënta am moo tax nga defe ne baaxut. Nee na ah ñii daal xam naa boo demee du xaalis bu baax, naan ni ñu koy joxee daal bu doon xaalis bu baax la daal bu mu ne dinañ ko joxee nii. Ma ne ko ñun wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor, xamoon ngeen loolu. Bari na murit buy dox te ba mu waree faatu yàgg na de. Sëñ Daam Abdourahman loo dégg ngeen ak sëriñ bi, bari na murit buy dox yor lu ne gàññi te warul woon yor dërëm, ndax jàngul, liggéeyul, xamul dara, ëppale nit ñi. Gisu leen wii leen mooy gaa yi dangay gis waa joo xamante ni ji ni muy dundee waaye dara la defut, sëñ bi rek ko jox li mu koy jox, wan nit ñi ne duma moroomu kenn. Nee na nag ku ñu bind ci jëyam bii ne safara la jëm, na fexe ba mu dem àjjana, kenn fekkuma ci. Kon nag loolu mooy solos màggal gi.
Sëñ bi nag andil ñu baat boo xam ne waxoon naa ko, danaa ko waxaat, mooy baatu sukkur, sant. Ne sant la leen ma Yàlla. Ma wax ne baatu sant maa ngi leen koy fàttali, Iblis moo ko jëkk a génne ci gémmiñ, wala tajidu aksarahum shakirin. Ba mu xuloog Yàlla ba xuloo ba jeex, da ko ne ñu néewalay sant. Sëñ bi ne kon loolu la Yàlla gën a bëgg. Gis nga, waaw. Gis nga bayit wi sànq laa ko bind: fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin wa safar. Buntu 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 sant Yàlla dëgg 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 yaa ngi koy ubbi, soo ko ubbi ci man ci weeru safar. Niñ doon sante Yàlla du noonu, nii sax waa kër di def noonu la. Sant bu jëkk mooy da ngay jóg rek di bëgg a rey nit ñi ak alhamdulilah. Boo géexee ba kii ni alhamdulilah, ñu ne ndeysaan day sant Yàlla rek. Loolu Yàlla waxul loolu de. Ihmalu ala Daawuda shukra wa xalilun min ibadiya shakur. Jëfi leen ak cant. Boobu mu ngi waajal màggal bi Yàlla. Jëfe ak cant, cant goo xam ne jëf la, du wax. Ah, wa xalilun min ibadiya shakur. Waaye ñu néew ci jaam ñi nag ñoo may sant dëgg, ndax duñ jëfe cant, dañ koy wax rek. Te Yàlla nag wax kese moom. Cheikh Ibra nee na yoonu murit, nee na yoonu murit mook bascule yam de, boo ko tiimoon suba ba ngoon di wax du génne poids balance. Cheikh Ibra nee na bascule tiim ko rek di wax rek, nee na benn poids du génn, waaye loo ci teg lu mu tuut tuut mu génn la. Daane doom dem leen jëfi te bàyyi wax ji. Ah, nee na nañ bàyyi wax ji te jëf. Cheikh Ibra ko wax. Ne ni nag xam naa ne mu ngi bëgg guddi, c'est lu dul am loo ci am mu doy. Waaw, xam naa ne wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax. Te dafa am ay yeneen kii yu ma war a defaat suba ak ginnaaw suba. Sëñ bi seere na ko yeneen waxtaan ak sëñ Moussa mi. Kon dañ doon tënk rek pour ñu xam ne sunna dëgg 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 mooy màggal. Te it dégg ngeen li ci sëriñ bi wax. Sëñ Fallou wax na ci màggal, sëñ Abdoulaat wax ci màggal, Cheikh Moussa Mbacké wax ci màggal, Sëriñ Saliou wax ci màggal, sëñ Abdou Khadir wax ci màggal. Ñun ñëpp ñu di ko dégg. Kon nañu delloo siwaat, xam ne bis bii lu ñu bëgg mën nañ ko ci am. Bis bii lu ñu bëgg rek mën nañ ko ci am. Ah, Sëriñ Saliou de nee na bu ñaar nekkee, kenn fonk màggal gi, kenn ki fonk ko, ne ba déwén ki ko fonkoon moo koy tane. Xam nga loolu jar, loolu rek doyoon na sëkk. Ah, àjjana amul bis, waaye bisu màggal bu ñëwee waa àjjana dañ koy yëg, ndax dañ leen di soppil seeni xéewal bañ ne lu xew. Ñun leen tey la màggalu Tuubaa ca àdduna. Waaw, tey la màggalu Tuubaa. Loo xam ne nag dañ koy célébrer ci àjjana, ku ko célébrer wul yaa xam. Nun noo ngi ci loo xam ne waa àjjana dañ koy feete, ku ko féetewul waaye baax na. Ñun nañ nekk ci liñ ne te bañ a desal dara sëriñ bi. Waaw, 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 buñ desal dara, nañ jël lépp delloo ko sëriñ bi. Ndax yoon wi lépp lépp yoon wi ndimbal la àdduna ak alaaxira. Kon nag maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp ci màggal gii. Lu waay am na ko ci def, lu waay am na ko ci def, lu waay bëgg mu tonawu na ko ci def, lu waay bëgg loolu mucc Na ko musal ci màggal. Waaw, lépp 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 sëriñ bi tënkal nañu ko ci bisu màggal Tuuba. Luñ bëgg mën nañ ko ci am. Ñu bari nag ginaar ak giléem, kooku misaal la rek, waaye li ci nekk lépp kenn mënu koo xam. Sëñ Fallou danañ wax bu ngeen ñëwee ci màggal gi na ngeen yaruwaay, ñëppay màggal si, ñi dul nit a ëpp. Sëñ Fallou wax na ko ba tey ci nekkam, ay nit ñii la ko wax. Am na koy dox ci màggal gi ba mu yàgg daanu, boobu sëñ Fallou dafa neex a gis, ñu yenn ko yót ko sëñ Fallou ci biir màggal gi. Kooku xam nañ dëkk ba mu dëkk, mu daanu. Sëñ Fallou ne ko ko ëpp doole la dayal rek, ànd leen ak yar, ñëppay màggal si, waaye da du dara, daa daje ko ko ëpp doole. Xam naa muy fatax fatax waa ji dal ci kaw. Waaw, loolu rek la. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax. Sëñ Touba, alxuraan bari na lu mu doon misaal, lu mu doon wax te nit ñi dégguñu ko, waaye bi sëñ Touba ñëwee lañ ko dégg nag. Wallaahi bari na lu alxuraan doon wax. La in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan walaw kaanu li bahdin. Xam jeex na. Déglu leen boobu wax: la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan. Buñ dajale woon nit ak jinne ngir ñu mën a mel ni lu ñu ànd lu mel ni alxuraan, laa yaatoona bi mislihi, mënuñoo ànd lu ko xaw a nuru, walaw kaanoo baxduhum li baxdin zahira. Donte nit ñi jinne yi dañoo jóg di jàppalante ngir def alxuraan, duñ def lu ko nuru. Waaw, benn nit ñëw def loo xam ne ba jinne yi sosoo nit ñi, mu bind ko ci génne ko ci alxuraan te kenn mësu ko def, muy xasaayid. Xanaa war nañ ko gëme foofu. Sëñ Tuubaa, nit ñëpp ak jinne yëpp buñ dajale woon bëgg bind xasida yi duñ ko mën. Xam nga kon wan na leen ne loolu yàlla doon wax am na. Waaw kay, waaw, waaw, foofu la gën a méttee. Waaw, kon nag bari na aaya alxuraan yoo xam mënoon nañ ko fi andi ba fajar. Aaya alxuraan yëpp yëpp sëñ Tuubaa ak murit yi la doon misaal. Wadduhaa wa layli izaa sajaa, maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Loolu mooy état d'esprit murit, te yonent bi lañ doon waxal kat. Sëñ bi def na ko rek muy sunu dund ñun. Yonent bi la wax ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la te fàttewu la. Murit boo gis loolu lay doxe. Murit ba amul lu mu añe sax xam na ne yàlla bàyyiwu ko fàttewu. Wala gars yi ne leen waaw nag. Ah waaw, murit dëgg. Dafa am sama xarit bu am xorom boo xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa la. Dafa séen am magum murit mu takk maxtumeem di dox, yor banaana bu bari nag. Mu ne waaye xool magum murit, mais man daal mag ñii daal ni ma leen bëggee. Daan ne morom mi nañ ko jox addiya, waay kii daal murit la trop. Ne ñu jàdd gaari seen oto, ne ko bàyyi, mu ne Mbàkke. Ñu ne ko ah, dañ la doon jox addiya ndax li nga murit. Mu ne ciy sëñ Tuubaa, taxaw leen ma wax leen, man lu ma jëkk liggéey ci bés bi fur wi laa koy jënd, ndax xam naa dépense bi dana ma dab jox ma ko. Mais moom fur wi lay jëkk a fàggu, du fàggu ay kii ak yooyu. Daal ne man dama doon dox ndànk rek, xam ne mi ngi ñëw. Ah ay ah, sama benn xarit nee na mu ne xoolal ma lii rek. Ah waaw, murit yi noonu la ñu mel. Maa wadda ak rabbuka wa maa xaalaa. Murit ba toog ba amul dara ci poosam, jàpp na ne balaa yàgg mu doon milliardaire. Moom loolu la jàpp. Wala gars yi ah nee leen waaw, ndax ñu doon milliardaire na daal. Kon yonent bi lañ doon wax noonu, mais sunna si ni ko Sëñ Tuubaa defee ci ñun. Maa wadda aka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la te fàttewu la. Benn murit boo mën a wax ba mu jàpp ne yàlla fàtte na ko amul, faalewul loolu. Booy wax moom day jàpp ne moom yàlla dëkk. Te yonent bi nee na innamaa yadxulu jannati man yarjuha.
Yent bi nee na àjjana ka fay dugg mooy ko ko yaakaar, waaye ki naan kenn du fa dem, nee na kooku moom xam na fu mu jëm. Ah, moo ko wax di. Ah, àjjana day noonu, na ngeen defee yéen a ko moom, nangam nangam, koo wax mu naan nangam. Waaw, comme ni moom nee na kenn du fa dem, moom du fa dem. Innamaa yadxulu jannati man yarjuha maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa, lu ci tegu wala laaxiratu xayrun. Kan moo fi xalaatul loolu? Sa àllaaxira mooy gën sa àdduna, lu mu neex neex. Ah, baax na daal. Dégg suñu ab laat ne man ba fi toogee ba léegi gisuma kenn ku fi ñëw di ma wax waxi àllaaxira. Ndekete si yab laat kenn mësu ko ne ñaanal ma ma dem àjjana. Mu ne mësuma gis ku fi ñëw di wax waxi àllaaxira. Te li ko def yëpp xam naa ko. Xam gi ngeen xam ne seen ëllëg lijjanti ko na ba noppi moo tax. Sëñ Abdou Lahat ko wax de, mu ngi ci archive rajo Sénégal yi, ñëpp di ko dégg. Moo ne kenn mësuma ne ñaanal ma àllaaxira. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa. Gaa yi xamuñu ne yonent bi lañ ko waxoon, waaye am na ku ko jëfee ci njabootam ba njabootam yëpp seen xol àjjana moo ci nekk. Waaw. Waaw. Leneen lu ci tegu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla xalset na laa jox ba nga gërëm ko. Koo gis mu yor maraaxib di jàng, defe na ne léegi mu nuyoog suñu borom. Koo gis muy jàng Nuur Darin, moom day am yu muy gis sax, moom xam na ne moo suñu borom soreetu. Koo gis muy jàng mu fàtteel Bisri, moo la gën a xam ne ma nga ca yëf yi. Xam nga li ma la wax. Koo gis Baay Faal boo gis mu laxasaay yi liggéeyal Sëñ Tuubaa, la muy gis yaquudu li zahiran zahar lil uqalaa'i wa baatinan lahum xaar. Sëñ Tuubaa nee na noppalu leen ci man, yaquudu li zahiran zahar, man Yàlla jox na ma saahir su feeñ soo xam ne xam ngeen ne duma moroom. Masaalik ñëw na de. Wa ba wa lil uqalaa'i nee na nag man Yàlla daf maa jox saahir soo xamante ni si daf may dafa leer naññ ci ñi am xel. Wa baatinan lahum xaar, mu ne Yàlla joxaat ma baatin boo xamante ne ñi mu gën a aay mooy ñu muus ñi. Nee na maa ngi baatin boo xam ne fu mu fekk ku muus da koy noot ba mel ni xamul dara. Waaw. Cheikh Amar mi Yàlla na ko Yàlla dolli xéwal, ndax defalul dara, waaye bu fi kenn jóge nag naa boo demee da koy jox, xaw ma ko sax. Yàlla na ko Yàlla dolli xéwal, waaye boo gisee mu toog ci wetu sëñ Cheikh Fall, da ngay xam ne li sëñ Tuubaa yor rek a compté. Ay milliards ak yooyu compté wu sëñ bi moom loo mën a am. Wa baatinan lahum xaar, mu ngi baatin boo xam ne loo yor boo ñëwee da ngay raam. Moo tax nag nañ leen ci góorgóorlu. Lu ci tegu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waaw, léegi déglu leen nag. Xam nga lii ma leen di wax ni xaw ma ndax seetlu ngeen ne ci yonent bi la jëmoon, waaye sëñ bi daf ko def mu ne ci ñun. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Du noonu la. Fekkuma la ngay jirim ma làq la. Alxuraan nag lu naqari dégg la. Jirim, xanaa xamuloo ne jirim dañ defe ne mooy ku ñàkk baay wala ku ñàkk yaay. Di diit jirim mooy ku amul Yàlla. Xam nga lu tax sëñ bi alam yajidka yatiiman fa aawaa? Sëñ Tuubaa ne waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kulla hiin. Yàlla na nga bigal ci man jirim yi ba ñu fàtte seen bàyyi. Ndeke waxul jirim yii. Ah wal ah waltu bashir biyal yataama dawaaman alam yajidka yatiiman fa aawaa. Fekkuma la ngay jirim ma làq la. Sëñ Tuubaa day fekk koo xam ne baayam dootu ko bëgg a jur, ndeyam dootu ko bëgg a jur, kenn du bëgg a doon dara ci moom. Sëñ bi jël ko làq ko ba ku ne bëgg a mel ne moom. Ndax léeg-léeg nit di dund fii baayam gedd ko ak ndeyam ndax ñàkk solo.
Ñooñu nag la sëñ Touba gaaw wax. Sëñ Amadou Tasrif Sougou daf ma ne, sëñ Touba daf ma ne: Ahmadou, xam nga lu ma wute ñu jëkk ñi? Mu ne ko déet Mbàkke. Mu ne ko ku réer bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def? Mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa. Mu ne ko man nag bokk maa ngi ñoom, man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax. Waaw, ci saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seefu bandi lay doon, yor jaal bu mag, rajaxe ba tey ñëw jébbalu, ñu seexal ko, nga naan ya mooy kii nag. Gaa yi topp ko rek te doo xam luñ ko toppee. Fekk sëñ bi moo ne foo toll ci bon fa laa lay tollale ci baax. Boo doon seefu wuyu, seefu murit ngay doon. Waaw, nee na ko man loolu laa wuteeg ñu jëkk ña. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, dégg nga noonu, fal tubashir biyal yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kulla hiin wa wajadaka daallan fa hadaa. Ma fekk la ngay ku réer, ma jubal la. Gaa yi, wax leen ma ñaata ngeen xam ñu réeroon bu wér te ànd ak sëñ Tuubaa leen jubal. Ñun ñëpp a war a rus fi mu ne, ñun ñëpp a war a sëgg, kenn ku ne fam jaar ak yow.
Dañuy feddalee ci cant ngir Bamba moonu may. Ñu jébbalu ànd ak moom ndekon léegi noo ngi moy.
Waaw.
Ndéefér yi ak naafiq yaa ngi di moy di way. Te noo ngi ci lislaam ñun di waaree kasab di way.
Jay.
Basar noo ngi wax loo xam ne yaaram ya wax ci ko.
Waaw.
Mooy ci Ahmada donay xayru xalqillaahi ahni Muhammada ku day loo ko walis ñépp tey xencu lamada digal yër fandoo taalif yi tey tagg Ahmada ku koy yokku man nee leen ko Jàpp ko.
maa ngi jàpp ko. Waaw.
Jëleen nga jox la di si ba léegi muy waxtaan ci dund sëñ bi ngeen ne xool ci di ko xool mu leen ngeen dara.
Saway daan na aw góor.
Waaw, li mu bëgg mooy ñu jox ko addi Sëñ Tuubaa rek. Xam naa dafa daanoo ci niñ ko laaje, waaye kenn ku ci nekk fi nga toog rek nga jox ki nga dendal mu bañ a am solo solo. Ñoo jox ko mu eggale incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sama waaja da daan wax naan xàbban bu lu tiit du jar 100 000. Nag bu matee dëgg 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 day jékki-jékki ne bëri tiit. Nan la murit di def léeg-léeg. Waaw, buñ ko masaan ak seen benn magum Baay Faal ne xàbban bu dul tiit du jar 100 000. Wa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa. Moom la woy ni, moom la woy wajadaka daalan fa hadaa. Gaa yi kenn ku ne na visité boppam fa ko sëñ bi jël. Am na ñoo xam ne liñ daan def làmmiñ mënu ko tudd, xel mënu ca dem. Te tey fuñ jóg ñu tàllal leen loxo yi di leen ñaan loo ko yaakaar. Te liñ def Firawna sax mosu koo ñeme. Man gis naa murit yoo xam ne fi ñu jaar Firawna sax ñemewul loolu. Te tey ñi ngi nii ñëpp yaakaar leen. Wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka ailan fa aghnaa. Ma fekk la yoroon dara, kenn bëgg ta mel ni yow, ma defar la ba ñëpp bëgg bokk ak yow. Ailan fa aghnaa. Bari na moo tax mu ne dama mës a laaj wenn way ku baax, ne ko dama gis mu ne xadiiru xahaaru yaa jabbaaru yaa xarali rut li lisi yaa xusulam wala majjaanaa. Ma ne ko waaw, ñan lay wax noonu? Nootal ma ki nga xam ne ma ngi fi barab di jël alal ji ci neen rek te tegu ko fenn. Mu ne ma loolu sëñ bi da ko fàggu ngir ñi nga xam ne ñu ngi ci barab noot seenum réew, jël alal jëpp ne ñoo ko moom, fu nu dajeeg sama murid saalix nañ ko ko jox mu àndal ma. Loolu am na fi ba tey di xamu leen loolu. Bari na murid yoo gis ñu ne góoj ñi ab dof bu mag lañ dajeel mu nangu xaalis réew mi yëpp, sëñ bi ne ko joxal ma ko mu àndal.
Sëñ Moustapha Ceytu, yàlla na Yàlla yokk leeram. Waaw, mu maam si xant nee na sëñ Touba amul morom de. Ay sëñ Touba daan ne ciy sëñ Touba. Nee na dafa am ñaar ñu doon xëccoo chef d'état-major général ca Gabon. Ne kenn ki woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw ñaanal ma ci. Billaahi sëñ Moustapha Ceytoo ko ne ñu paasal ma ma dem Gabon ne cëpp ñu dugal ma ci hôtel bi. Benn maraaxib laa jàng rek tëdd. Ne Cheikh Moustapha Mbacké feeñu ma, xalifatul awal, ne ma Moustapha jëlal ma kees ya ranceleel rangaleel ma ko fee ba mu rafet, ma defal li nga bëgg. Nee na ma roñ kees yi ci gént gi ba mu àgg yeew. Mu téléphoné waa ji ne ko yow lañ koy jox de. Mu ne ma ah gaa yaa ngi wax ne waajee koy jël. Mu ne ko ma ne waajalal ma lañ may jox. Te nee na benn maraaxib laa ko faje. Ne ca suba sa la décret bi génn. Gabon yëpp jàpp seen gémmiñ. Waa ji ñëw ne ma waxal li nga bëgg rek. Nee na ma wax ko lu bari mu jox ma ma àndil sëñ Bamba. Sëñ Modou Kara mii li tax mu mel nii mu mel gëm yamalewul sëñ Tuubaa dara. Moom moo ma nettali ne ma, xam nga ci wax rajo laay waxe dana ko dégg, moo ma ko nettali ne ma bi ma gisee Mobutu, nee na Mobutu daf ma ne gis nga sama bant kaan bi ma yor mën naa ko soppi jaan ju mag. Xam naa loolu nag sëñ bi. Léegi ma lay laaj du ma ko defee jaan ju mag nooy def? Mu ne ma man sëñ Njaga ku gëmul Yàlla dana ma napp man taalibu sëñ Tuubaa. Ma ne ko léegi kay weddiwu ma ne man nga ko, waaye ba ma ko yebalaatee ci yow kay laay laaj nooy def. Mu ne ma déet, man jaan rek laa ragal nag, dama doon seetlu rek. Ndax man am naa kër goo xam ne sax ba ma fa génte jaan ñaari yoon dama ko maye. Waaye am na murid yoo xam ne bu doon ñoom lañ ko wax dañ ko naan déet sëñ dimbali ma rek. Murid day am fit. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ma wax naan koo gis mu jommi gëmul sëñ Tuubaa. Baye góor ma ko wax. Ndax nee na jinne jala jommal ci seytaane rek la ko teg. Nga yaakaar sëñ Tuubaa di yambare ba mu lay jommal. Mu ne ma ku jommi rek gëmoo Yàlla, gëmoo sëñ Tuubaa. Daan ne ma man mii di wax ak yow, sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax, man mii di wax ak yow dama mas di dox ca Kawlax gunge samay xarit ba xaaju guddi ma dëpp seen menn xar ci xaaju guddi gi muy dox. Nee na xar mi ñëw ba jub ma rek fees dell mbedd mi toll ni lu mat ñetti nag. Nee na foo ma fekk boobu maa ngi yor paaka boo xam ne bi ñaw gi ëpp na. Nee na ma génn paaka bi ne ko yow laay waxal, foo wékk sa mbir wékk naa sama bos fu ko gën a kawe. Ci seytaane dong nga wékku te ci sëñ Bamba laa wékku, jugal fii ma la. Nee na mu dellu dem xar meem romb ma. Mu ne ko ah nay noonu de, nay noonu kat. Waaw, ñoom ñuy murid yi. Waaye murid boo xam ne boo jaaree ci koñ lu wadd dal sa kaw mbedd moom dootoo fa jaar. Murid daawul ragal gaa yi. Murid danaan am jom, jom dëgg la murid daan am, am fit woy du tooñ, yoonam du ne ci kenn, waaye kenn du ko tooñ. Loolu moo daan murid de. Nan bokk, nan dellu ci loolu. Woy deng ci sëñ bi, am fulla, am fit, am jom. Waaw, tàmbalee nag ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Waaw, bañ a wax kenn dara, bañ a gestu dara, te jàpp ci sëñ bi rek. Waaw, kon nag Yàlla ñu sama borom dolli tawfeex biir ak biti. Bésu safar bii ñu jub, liñ ci bëgg lépp ci ngërëm Yàlla nañ daje moom ci barke sëñ Muntaxa mii yàgg fi, mu yàgg ci ginnaaw, te ngërëmal sëñ Tuubaa Yàlla nañ ko am ñun ñëpp. Barkeb Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.